Ana Maam Bousso? Yee, Maam Bousso, man Maam Bousso sama doom ji, man seeka xam nga man Maam Bousso xàmmewuma profil am parce que xale yi ko def profil moo bari. Waa sama doom ji nag jekk nga temps yi nag, yal na la Yàlla lafal cat. Sama doom ji ajaratu Xadi Faal dongay sa yaay, jéeg baa nga toog di sëy normal, tubaarikàlla. Waaw, parce que yéen ku xool ci yéen rek xam ni ajaratu Xadi Faal la man saas moom dafa sëy normal. Waaw, moo tax macha Allah sama doom ji temps yi na nga belli. Waaw, def toq yaram jekk. Yàlla na la Yàlla may boroom kër bu baax. Maam Bousso, loo bëgg a dégg? Say laay samay doom lañ, luy loolu samay doom lañ de. Fi mu tollu jooy ba dagg, xam nga fi mu toll nii rox lañ bëgg ñu koy taf di ko saaga. Léegi nag bu ñu amul lool nee nañ dañuy xool stratégie. Kaa bi tapote leen live bi, ma kaa bi kaawu jajaa bi moom laa leen tojal, dañ ma cee nàmpal. Tapote leen live bi, ma ex ma nàmpal leen ci kaawu jajaa bi. Waaw. Ma insisté ci Bousso, tubaarikàlla. Maam Bousso, loo bëgg a dégg? Sama doom ji ajaratu Xadi Faal doo ngay sa yaay, tubaarikàlla, jéeg ba toog doon di sëy normal. Waaw, Yàlla mënoon na leen def ngeen juddu rek, tubaarikàlla, yaa ngi dégg, di bënn ay bakkan, di yor ay 37, di dem chez Willy, mais dangeen a toog seen pooju ndey rek le normal. Yàlla na leen Yàlla lafal cat. Ah kay, lan la ci waay mën? Ah, ba pare nag xale yi nag bëgg leen. Waaye Maam Bousso, waxa sa xale yi nag ñu ñëw na yóbbu ma nag 1 million. Maam Bousso, Faatu, xale yi Faatu Njaay ak Maam Bousso, yóbbu leen ma 1 million. Yéen a yóbbuwaate 1 million bu sang bi. Léegi tapote leen, tubaarikàlla, macha Allah. Ñu ñëw, man dañ ma koo nàmpal, dañ ma cee nàmpal léegi. Waa, tapote leen léegi, ma nàmpalaat leen ko nii léegi, ma jox leen ay explication. Bu ko defee ñu këlamti kooku, ku nekk dem tëddi. Ani Luka, Luka mu ngi ne tey dafa indi ay matlaam ràcc ko ci saal bi, nee na tey ci saal bi lay fanaan. Non, non, dañuy wax léegi ñu dem, ma tojal leen kaawu jajaa bi. Man dañ maa woo expliquer ma ko. Jajaa dafa soxla ñu soutenir ko parce que benn mère bu tojotoo moo bëgg a tas sëyam. Benn mère bu mokk bu sëy ba tas moo bëgg a tas sëyam. Dañ koo dëddale ak jëkkëram, amatul jàmm ci këram, amatul salaam ci këram. Ah, lii la de, kaa bi lii la de. Nañ ko waxte dee rek, amuñu nëbboo. Tapote leen live bi, bu leen acharné wu ci kawam. Réeroo am na ci kaa bi. Tapote leen mu gën a yéeg, ñu waxtaane ko. Waaw, nii la kaa bi demee. Ku sëy ba tas la, mayu ko jàmm, dégg naa mayu ko salaam, dëddale ko ak jëkkëram ci bi mu ëmbee ba tey nekkul ci jàmm, nekkul ci salaam. Ah kay, ba pare nag bañu ci ba dara. Te xam nga day jaay diw, di jaay ay affaire, mën naa ñëw, maanaam tubaarikàlla, ñëwaayu client am lum ko rombaaleel wala am lum ko nuyuwaaleel wala genre dara. Moo tax mën leen def leen très attention. Barki Seydina Muhammad, ñu ngi ci ruq bi toog, ambiance bu neex la ñuy bañ, ak nga nekk ak sa jàmm ci sa ak sa jëkkër. Billaahi wallaahi wal kitaab, dafa am xale yu jigéen yoo xam ne dañoo soxor. Barki salaatul faatiha, mënuñoo gis ñaari couple yu heureuse.
Lu ñu def dañ koy yàq, te couple dafa lëndëm, xamoo leen lan moo nekk ci biir. Ñu ngi acharné wu ci moom, dañ ko war a jàppale, ñu soutenir ko, parce que fi mu toll soxla na suñu soutenir. Man nag man maay toj kaa bi fii, lu ma ci góobe gar ko, parce que Jaja ku ñu war a xettali la. Man xaw ma ko wax dëgg Yàlla yonent bi, mais dama liir ci kanamam, dama liir lu garaaw ci kanamam. Te instant bi li ko dal nii, li acharnement bi ñu naan dafa saaga célibataire yi, waa ñi amul wax la de, wax la dégg-dégg la laaj. Lim doon wax waxu ko ñu sëy ba taste, dafa am kum ko doon mentionnel direct, parce que ki nga xam ne jamono ji mayu ko jaam, mayu ko salaam, mayu ko jaam, mayu ko salaam, dafa sëy ba tas yor ay doomam. Ci jàmm ji mu nekkoon ak ci jëkkëram ci lañ ma nàmpal. Dégg naa bi mu ëmbe naqar la ëmbe ba ni muy wasinee, te pourtant feeñul ci kanamam, feeñul ci kanamam.
Deswegen, das können wir auf jeden Fall benutzen. Wir aktivieren jetzt den Aufzug. Aber warte, wir haben den Strom noch nicht aktiviert. Machen wir erstmal
Waaw, mu ngi nii. Kon nag gis nga yow nag meer bu tojotoo boobu, bàyyil jëkkëru jàmbur te nga dem nga toog.
Rein. Und wir haben eigentlich alles, was wir brauchen.
Iñaan nga, soxor nga.
Also den Armhebel.
Bu dee amoo couple bu heureuse, nga fekk ñaari xale yoo xam ne ñu ngi jóg ak a daanu, seen ménage neex, ñuy sëy seen sëy, nga gis ñuy ambiance te xamoo yow lan moo nekk ci biir. Nga jël xale bi dëddale ko ak jëkkëram, jàmm jam amoon ak jëkkëram amatu ko, salaam jamu amoon ak jëkkëram amatu ko. Jëkkëram déggaloon ko nekk ci wetam, nga yàq harmonie boobu yépp. Doo ci naqar la ko ëmb ba wasin ko. Dégg naa ndaw si da koy naqaral di ko kokkali, nëbbatu ci yotaa.
Wir sind tatsächlich jetzt in einer ganz neuen Location und müssen mal schauen, was es hier alles so gibt. Hier sehe ich nichts.
Xaaral ma xool bu fekkee xale yi nelaw nañ, ma wàññi télé bi.
Bekommen habe. Schublade ist jedenfalls nichts. Okay, ich weiß nicht, ob es genauso schwierig ist wie sonst. Oh, warte, Lockpick. Tatsächlich. Oh, yes.
Moo tax chaque jour ma wax leen ko, waa kaa bi du kaawu ma Sàmba, du kaawu ma Demba. Kaa bi du kaawu ma Sàmba, du kaawu ma Demba. Moom personnellement, moom Jaja newul nag, moom du moom moo ñëw wax ko. Man maa jël initiative wax ko parce que dama ci am lu ma leer naññ. Dañ ma ko wax te xam naa ne moom bu ma déggee dina ne Roxu lii kan moo ko wax. Ay faux compte la ko ubbil. Yow doo ma bàyyi. Sànq rek am na benn faux compte boo xamante ne mu ngi dugal vidéo Jaja bi muy waxee naan da ngay gis jéeg bu sëy ba tas. Xam naa mu xam ne wax jooju moo ko moom, mu jël faux compte bi dugal ci wax jooju, daa di wax daal ne ko jéeg bi sëy ba tas de moom moo tax mënoo gis sa jëkkër. Xaw ma ndax gis ngeen message boobu wala gisoo leen ko, mu ngi ci TikTok bi. Mu ngi ci TikTok bi, ay faux compte la ko ubbil yu bari. Man romb naa dagg boobu sànq. Ah, kii nee na ah jërëjëf, moom la nag moo nekk ci derrière faux compte boobu. Ba pare commentaire bi moo ci nekk ak ay xaritam ak ay nitam. Dégg naa mayul Jaja dara. Jëkkër ji dafa mel ni ku ko tayatul. Kon nag soxla na suñu ndimbal. Yow dooma bàyyi. Dangeen maa mës a gis ma ñëw fi di leen wax mu nekk ay fen wala ay kasaw-kasaw. Man damaa ñàkke fayda noonu. Man mag mu toll ni man dinaa toog fi di wax ay nonsense.
Marème, maa ngi lay nuyu. Man xawma état de son mari, wax dëgg Yàlla, mais man ki ma nàmpal dama nàmpal ne ma xale bu góor bi ndaw si da koo liggéey, tayul lim nekke. Waaw, parce que man ki ma nàmpal jege na xale bu góor bi, nee na xam na ko, yàgg na koo fréquenté, nee na melul woon nii. Waaw, te loolu lépp tamit laa wax war na mën a nekk, parce que fii dara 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 jarta xeeb. Te du jajaa day jaay ay savon xaw ma, te du day jaay ay tissu. Waa léegi man su ma ko bëggee def dara, su ma neexee wala ma am loo xamante ne dañ ma koy jox wala tegtal wala biir këram wala dara, mën naa dem ma ne ko jaay ma tissu wala nga jaay ma diw, gas la may gas, daa di ko fay def, daa di génn, daa di dem sama yoon, toog jàpp sama ñaambur. Lan mooy dégg naa wóorul? Yow dooma bàyyi. Li ma wax ni kenn du ci génn dima contredire. Lii nii man mi man maa la ko wax, fu leer laa ko teg, amul kenn ku ma ci contredire. Génnu ma rek ci mbedd mi nii di wax nii di dof doflu, du ma wax fi may jëlee samay source, mais man mag mu toll ni man du ma toog fi di wax ay waxu nonsense. Lu ma wax rek am naa fu ma ko teg, te lii ma wax kenn du ko teggi teg ci leneen. Waaw, mu ngi noonu. Kon nag acharnement bi ngeen di def ci kawam, man xaw ma woon ne affaire yi man nii la demee, wax dëgg Yàlla. Man ki ma woo doon expliquer sax, ndeysaan, billaahi wallaahi, man sax jooyloo na ma. Te mu ne ma man xam naa ne lii nii may def, ñoom buñ ko yëgee sax du leen neex, mais il faut lii mën a am parce que dañoo soxla tam soutien sénégalais yi. Waa caga jee war a bàyyi jëkkëru jàmbur yi, caga bu ràmbal bu ci sëy ba tas ba sa copparet froissé, nga ne yóot jëkkëru jàmbur nga teg ci sa bët. Bu ngeen xëyee di wër seetkat yi, bu ngeen xëyee di dem tubaari kàlla ay njaga ñaaw, bu ngeen xëyee di jël tubaari kàlla teer bi mu leen di wàcce fu nekk, bu ngeen di fu ne la ñuy dugg. Doomeraam yi rusuñu, jombuwuñu, fu ne la ñuy dugg. Buñ xëyee val la ñuy def musóoru, buñ demee ba tubaarikàlla bambay séeréer jël wëti dugg ci biir àll bi. Waaw, da ngeen di fekk couple bu heureuse nekk ci jàmm, ngeen liggéey leen, dëddale ko ak jëkkëru jàmbur, te yow doo ko mën a utiliser. Yow kan moo la wax xale bu jigéen ba ka ngay dëddaleeg jëkkëram? Dangaa foog ne or ya muy takk jëkkëram moom moo ko jox? Dangaa foog ne jekkaay ba mu jekka ak la muy sañse, ah noonu ngeen di def. Bu ngeen ñëwee nag ba xëcc, bu ngeen toogee ba nga xam ne nag gisoo leen dara, ci ngeen di am déception. Couple bu rafet la ñuy bañ, barki Seydina Muhammad. Bugguñu couple bu jekk nii nga nekk néeg sa jëkkër bu xëyee naan la bébé, nga naan ko amoore, ngeen di kaf di ree, des fois mu wax ba tàpp la. Bugguñu loolu, bugguñu loolu. Yow nag mère bu tojotoo bi, bàyyil kii mu sëy sëyam bi ngir Yàlla ak yonent bi. Yaa ngi may dégg bu baax, dafoo jëna jàpp la. Waaw, sëy nga ba tas, yor nga say doom, yónnee nañ ma sa photo yépp, yaa ngi nii toog ne weewu. Baal jëkkëru jàmbur ji te nga dem nga xooli leneen. Waaw, ba pare yow sa kanam ku la xool xam ne doo xale, doo bàyyi xale yi ñu sëy seen sëy. Ah, damaa jommi di, nee naa lii de cat la. Billaahi yow, ah, damaa xam ne jajaa mi ñu xamoon ci kaf ak ree, bu ngeen ko gisee muy comporté woon nii, am na wax man naka jekk man bi mu siifee, parce que dafa junj te wax ju egg dafa ko moom. Ah, mu ngi noonu de. Léegi démb ba tey yéen a ngi acharné wu ci moom naan Dafa am comme mu ngi sëy, mu ngi xas ñi nga xam ne dañoo sëy ba tas. Kii nii sëy ba tas moo ko bëgg a yàqal bonheuram. Xëy na moom la doon waxal, mais peut-être xëy na dafa am mal communication. Waa, parce que sëy na ba tas, yor ay doomam, jël jëkkëram teg ci loxo. Nii la kaa bi demee. Waaw, dëddale koog jëkkëram ca jàmm jañ nekkoon, nekkatuñ ci salaam. Waaw, mu ngi noonu nag. Lii xam naa ne cat la pour nag yéen ñi nekk ak ci jàmm ak salaam ci TikTok bi tam seen jëkkër. Lii rek xanaa di ngeen ci jël expérience. Ah, ñëpp a choqué wu. Waaw, ñëpp xëy na Fodé mu ngi seetaan live bi. Ma ne ko ci Fodé Kaba Doumbouya, xëy na Fodé mu ngi seetaan. Fodé borom ñaari galon yi. Ah, maa ngi wax ay bal, xëy na Fodé mu ngi seetaan. Ah, wax dëgg di lii kenn mësu koo gis. Ah kay, man de tubaarikàlla jajaa, maa ngi lay jéggalu, xaw ma woon ne lii ngay souffrir, wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Waaw, mais man moom waxuma lu aay, dama laa soutenir, mais man xamoon naa ne ci sa kanam yaa quelque chose, yaa andu dans la roche. Mais nag bëgguma woon a développer parce que awma woon lu ma leer à 100%. Ah, ñu ngi nee de couple bu nekk ci jàmm de la ñuy bañ. Ah waaw, mu ngi noonu. Xam nga ne kii nekk ak jëkkëram ji ndeysaan ci jàmm, ñuy kaf di ree. Ah, ñu xëy yàqal ko bonheur boobu ba pare, doom ju ndaw la yor. Yow kii nga xamante ne biñ ko ngéntee sax yàggut, doom ju ndaw, te dégg naa yaayam gaañu na, amul kenn. Xam nga ne lii tey bu doon yaayam doon dund tey du taal vidéo wam boobu naan mu ngi wax. Peut-être dafa ñàkk kum waxtaanal, dafa wéet. Waaw, parce que man seetaan naa benn interview, jëkkër ji nee na day toog ay weer du génn ci kër gi. Kon nag ñàkk a génnam boobu tamit, loolu dinaa ko gëstu pour xam lan la, lan moo tax du génn, yaa quoi. Loolu man mii maa dégg jëkkër ji di ko wax, nee na day toog 2 weer tànkam du tegu ci bunt bi. Kon lan la, la moo tax du génn? Dafay tiit wala dafa am lu muy ragal wala lan la? Lan moo tax ba du génn? Jajaa, génnal nga wax. Ah, ñàkk génn bi lan la? Ñàkk génn bi nekkul gàttu tànk, déedéet. Nit gàttewul noonu tànk, mën nga gàtt tànk, mais toog 2 mois doo teg sa tànk ci biti, problème bi lan la? Lan moo tax du génn? Moo tax ma ne leen def leen très attention. Couple yi ngeen di foog ne fii nii dañoo lu ci bëri, maanaam li nekk ci ginnaaw kenn xamu ko. Te am na yoo xam ne cat da ciy laxasu, cat dafa gaaw. Am na bët yoo xam ne lu ñu gis mu yàqu, am na làmmiñ yoo xam ne lu ñu tudd mu yàqu. Waa, kenn newu leen bu leen wane, mais ngeen am lu ngeen bàyyi tuuti. Mais man des fois damay tiit, barki Seydina Muhammad, des fois damay tiit. Des fois ma gis xale boo xam day wane wane ba dama naan ah, dangay sax tiit. Te Sénégal neexut a waxe, boo waxee dañ naan dangaa soxor, amoo lii, waa amoo ku la teg tànk moo tax nga soxor. Du soxor de, du question de soxor, mais dafa am bët yoo xam ne lu ñu gis mu yàqu. Te ba pare dafa am ay ingrat yoo xam ne bugguñu gis nit am bonheur. Tey comme man mii rek maa ngi nii, ma nekk mère bu mokk nii, ma sëy nii ba tas, yor ñaari doom. Tey bu ma gisee benn couple xale rek ñu toog nii, mën nañoo toog, kee naan ko bébé, kee di ko sexal, kee di ko lii. Ba pare caga bu soxor moo gën a bon. Nga cagatu nii ba retraité nii, gisatoo client, xale yi jël sa place.
Te ñoo fees dell nag, ñoo genre yooyu ñoom ñoo yàq couple jàmbur. Ay cagay soxor, waaw, ay caga yu dem retraite ba màgget nii, du sëy bu baax, du dara, dañuy soxor. Ñooñ mën nañoo tiim sax nit di ko jamate nii. Ah, damaa wax dëgg ne kaa bi nii la demee de, weeru ma ko nag de, damaa bëgg rek pour comme ça bu ngeen xamee li xew, peut-être da ngeen ko may jàmm tuuti. Man avant damaa xam, mais ki ma woo bi ma expliqué, wax dëgg Yàlla yonent bi, li ma expliqué yëpp sax mënuma toog fii di ko expliqué lépp, mais man jooy naa sax, wax dëgg Yàlla. Parce que damaa jooy ba pare damaa choqué wu, mënuma woon a gëm ne loolu am na ci couple bi. Waaw, moo tax nag ma ne leen li ngeen di gis muy briller yépp du or. Waaw, su waxee dara xewul, peut-être moom bëggut a indi vie privée ci TikTok, wala da cee bëggoon a développer, après mu ragal, mu reculer waat. Man loolu laa gis, damaa gis dafa dem bay wax, mu am lu ko ragal loo, mu reculer. Mais moom bi muy wax premièrement bi boobu décidé woon na pour wax, mais xëy na dafa dem ba ci biir am lu ko ragal loo, mu wiññeeku. Peut-être doom ji lay sóoraale et tout, on ne sait jamais. Mais ku dégg di nga xam ne lii problème am la, wax dëgg Yàlla yonent bi. Ba pare tamit moom dégg naa ndeysaan ku bëgg famille la moom, wax dëgg Yàlla ku bëgg rassembler famille la, mais man doom ju ndaw ji mu yor la. Yow nag Vipère, bu fekkee yaa ngi ñuy dégg, kii dafa yor doom ju ndaw, waaw, doom ju ndaw la yor, te ki ma nàmpal nee na ma ëmb bu metti la ko ëmb, ba dañ koo opéré sax bi muy wasin, te naqar la ëmbe doom ji. Kon seetaat leen ci Yàlla ak mbokk li ngeen di def. Lii metti na de, violence faite aux femmes bii metti na de. Lii ngeen jël léegi nii, bu caméra yi tàqee, ah, te bu caméra yi fayee ngeen tëgg leneen. Lii nag ba kañ? Arrêté leen lii. Non, c'est que boo gisee ma génn wax, xam nga lu tax ma génn expliquer leen, dafa amaat beneen wax buñ jëlaat di ci gën a achat. Te fi mu toll nii jajaale mu nekkee nii, ku ko ci tegalaat dara danga koy rey. Man li ma digg nii lépp man tey ne moom loolu moom ne ñu ne moom loolu moom mu ngi koy dund. Kon tey buñ jëlaatee beneen acharnement teg ko ci kawam, mbaa du xaru. Waaw, dama génn wax rek pour ngeen apaiser wu, te ngeen xam ne loolu noonu mu doon wax, waxu ko sénégalais yi. Ki moom wax ji xam na boppam, ki sëy ba tas jël jëkkëram teg ci loxo, dëddale ko jëkkëram ci jàmm jam nekkoon nag jëkkëram nekkatu ca. La muy wax kooku la visé wax, mais dañoo jël wax bi dëpp ko, généraliser ko, ñëpp naan Jaja dafa saaga célibataire yi, dafa saaga ñi amul jëkkër. Waaw. Waaw, moo tax nag man moom maa ngi koy soutenir vraiment. Buñ ko mënee soutenir, ñu soutenir ko. Yéen ñi nga xamante ne ah kan nañ liggéeyul, Marie Vipère lañ liggéeyul. Man de xawma liggéey nañ ko, waaye xawma liggéeyuñu ko. Man damaa mel ni ku nekk ci guddi gu bët setagut. Oumy Gueye nee na ma jël ko. Oumy, su ma la jëlee looy wax? Xaaral ma jël ngeen wax seen doléance tuuti tuuti rek.
Salaamaaleykum.
Chéri, chéri, da nga am bii live fu 5000 personnes, du ma fi yégal kenn nga may dóoral ay pot. Boo bëggee wax, toogal fu calme, fu amul benn bruit, parce que li may wax nii man damaa intéressé. Fii kenn du fi yéeg di fi raxas ay bor wala ngay nokkos nokkosu roof.
Roxu, ça va?
Joobee ma noonu, ça va chéri?
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
En fait, wax ci kaa bi.
Ah.
Dama bëggoon wax ci kaa bi.
Waa, ñëwal, mais chéri, fi nga nekk baaxul de, dafa bëri bruit.
Pourtant aw ma bruit sax de.
Ah ok, ñëwal.
Dama bëggoon wax xale yu jigéen yi nga xam ne dañoo sëy ba tas, ñu toog xaar Yàlla te bàyyi sëy jàmbur yi ñuy brisé. À chaque fois bu fi jigéen amee lu ko metti rek, jigéen moo ko ko teg, te loolu rafetul. Ku sëy ba tas, lekk nga sa wërsëg. Xaar leneen di nga am leneen, mais nekk ci ménage jàmbur boo xam ne jigéen la comme yow, nga koy teg pour di ko naqar.
Dëgg la, réseau baa ngi daw. Chéri, ñëw leen. Salaamaaleykum, ça va chéri?
Maaleykum salaam Rox, nuyu nañ la.
Ñu ngi lay fay chéri.
Ziar nañ la bu baax a baax, di la bëggee.
Wér.
Ah, dañuy wax ne rek nañu xale yu jigéen ñi xoolaat seen bopp, seen couple yi ñuy indi ci réseau bi lañu war a bàyyi. Loolu lañu war a bàyyi, ñu nëbb seen jëkkër yi, loolu mooy li wóor. Voilà, parce que lii yëpp loolu moo ko indi, jël seen jëkkër yi exposé leen, wone di wone sa lépp. Ñoom seen lépp ci biti la, sutura amatul, sëy amatul sutura. Léegi seen lépp ci biti lañ ko wone, ku la bëgg a def mais dina la def. Nañu waxante dëgg, sëy sutura la, nëbbal sa li ngay sëyee ak sa jëkkër, nëbb ko moo gën. Jajaa nag ñu ngi koy masaw bu baax, di ko ne ñu ngi ci ginnaawam. Te meer bu tojotoo boobu, wax dëgg fa neex Yàlla, waroon nga ñoo jox photom ñu 72 heures ko. Lu am jom mu bàyyi jëkkëru jàmbur. Laqale nañ, lëjle nañu, sëy ñu bàyyi ñu nit ñi sëy. Soof nañu torop. Sëy bu neex la woon, billaahi, ñëpp kontaan ci, kaf ak ree lañu xam, ñu ñëw bëgg koo yàq nii. Nañ ko jàppale rek te Yàlla tax. Merci beaucoup Rox.
Waaw, merci chéri. Ok.
Salaamaaleykum Rox, ça va? Yaa ngi si jàmm?
Maaleykum salaam. Chéri, ça va? Maa ngi jàmm.
Waa man li ma see wax mooy Jaja, wax dëgg sa Yàlla, dama ko yërëm, barke Mouhamed, man dama ko yërëm, dama koy xool, sama xol bi dafay jeex tàkk, parce que ku xool Jaja bu démb, xool ko bu tey, xam ne kii mi ngi souffrir. Daf ko waxul wala am na lu ko empêché pour mu wax ci réseau yi, parce que gis nga nitu réseau yi, yàgg mu yàgg dina wax, day yàgg rek, mais dina génn, dina wax de, dina wax. Peut-être ay mbokkam ñoo ko teree wax wala dara, mais mi ngi souffrir, mi ngi souffrir. Jamono bi ñu nekk nag fii, ku fi souffrir ba rey sa bopp yaa koy yëg. Feebar yi bëri nañ, goitre yi bëri nañ. Benn góor goitre fi dem hôpital ñu ne jigéen moo ko teg. Ñun rek ñooy goitre ndax sëy, ñun kese. Waa léegi sëy ba kan.
Sa jëkkër lum la defal ngir Yàlla, neel pat ak organisé. Sa jëkkër jox na la pour nga investir ubbi magasin, neel pat ak organisé. Des fois yéen yéenay saraxe seen jëkkër yi te du ngeen ci bàyyi xel. Xam nga jajaam yi, boo ko xoolee di nga xam ne lu mu am moom moo ko liggéeyal boppam. Waxtaan wax dëgg ca la, jàmbaar la, liggéeykat la. Bu takkee ay oram mu leer la ne moom moo ko liggéey. Léegi yow da ngay gis mu ànd ak jëkkëram, ngeen foog ne xale bu jigéen bi li muy yor suba ba ngoon jëkkëram moom moo koy jox. Fii jigéen ñi ay femme battante lañ, dañuy dem di liggéey, di jëndal seen bopp ay or. Ñu ngi Dubaay, ñu ngi ci avion yi, ñu ngi dem fu nekk. Balaa kenn di leen defal, ñu defal seen bopp. Da cee am nag ñoo xam dañoo tayal, dañ lay gis nga takk or, nga jekk, nga nekk ci sa bopp, ñu foog ne yow sa jëkkër moom moo la koy jox. Léegi dañuy fexe ba yàq loolu xëcc. Après nag ñoom la ñuy comprendre, xam ne kon kat ah, fii li ma foogoon ak li fi nekk du benn. Ma di leen wax nag ni leen lii bëri na Sénégal de, te lii day doog a commencé rek. Nañ demaat ba ci kanam, di ngeen fi déggaat yeneen yoo xam ne après yéen ñëpp da ngeen di choqué wu, ngeen jàpp seen gémmiñ yuuxu ne lii mënta nekk. Couple yii catta ci laxasu yii ngeen di toog nii di ànd ak seen jëkkër yi muy neex, yooyu catt ci laxasu, saytaane da ciy laxasu. Ku wax nag ngeen ne dafa iñaan. Man de awma lu ma leen di iñaane, ndax man ba tubaarikàlla ba rob bu weex ba bu ma ko waree takk, def naa rob bu weex bi, soloon naa samay gants, yor bouquet fleur.
Kon awma kenn ku may iñaane qui que ce soit. Pour ma sëy ci man mii la des. Bu ma neex, bu ma neexee bu allemand wala bangala, bu noir, marron, beige, toutes les couleurs c'est permis, tous les continents, ku ma neex sëyal. Kon awma dara lu ma leen di iñaan, dama leen di jox conseil rek. Bu ngeen amee seen waay te ngeen bëgg ko, am na ba nëbbatu leen, nëbbatu leen de. Ah waaw, baax na. Li ma gis nii, TikTok bi dafa ànd ak saytaane de. Barki yonent bi, TikTok bi saytaane da cee laxasu. Ku ci am sa couple di jaay jonge ju forox. Ah, dama jommi. Boo ko waxee ñu naan boo ko amoon wane ko. Man su ma amoon jëkkër damay génn TikTok, xalaatuma ko ci àdduna, jamais de la vie. Daw ba daw laay def ba dagg, daw ba dagg. Am na yoo xam ne dañ ciy laxasu waale, seytaane da ciy laxasu. Caga jaa ngi nii toog, puusuñu paasuñu, ñu ngi toog. Buñ la gisee nga dugal sa or, bu ñu xëyee xolal sa numéro jëkkër la ñuy jënd. Léegi numéro yi ay 100 000 francs lañ koy jëndee, woola naan la dama juum. Yooyu yëpp a ngi ci. Tey mën ngaa am sa xarit boo wóolu, sa jëkkër di la defal, nga dem naan ko sama jëkkër damay defal. Kooku à tout moment bu la jekkoo day nangu sa jëkkër. Xale yi jigéen ñi seexlootuñu, xamatuñu ne kii sama xarit la, xamatuñu ne cousine sax. Da ngay gis sax koo xam ne day ñëw nangu jëkkëru cousinam. Bu dee bu fekkee léegi bàyyiwuñu mbokk, bàyyiwuñu cousin, bàyyiwuñu cousine, nga xam ne l'heure est très grave. Sarak bi nga bokkal ndey ak baay sa bu ko wóolu ci sa sëy, ndax fii lu ne xew na fi. Da ngay gis sax nit ñu ne la rakkam suufu na ko, jël na jëkkëram. Réew mi tollu foofu léegi. Sénégal dafa mel ni comme genre Palestine, juif yi comme dëkku juif, yàlla na ma Yàlla baal te jéggal ma, comme Israël. Lu salte loo xalaatul woon rek ci loo xamante ne nit léegi nit ñaa ngi koy def. Xoolatuñu xarit, xoolatuñu nawle, xoolatuñu kii. Man bu njëkk ba, nit ki bu ngeen dëkkee ci koñ, bu ngeen sekkoon nuyoo nii rek, ça va, na nga def, maa ngi fi rek. Kooku yow loo laal ah amatu ci soxla. Mais léegi xale yi dañ lay fréquenté, nekk sa xarit, nekk sa àndandoo, te buñ jékkoo sa jëkkër, barki Seydina Muhammad, bu leen ñaanee dañuy sëy ak moom normal, sans vergogne, fas yéene jàkkaarloog yow, wujjeeg yow nii, sans vergogne, sans gêne. Man dama jommi, man lii ma gis nii, ah non, man dama jommi. Kan laay jël? Da ngeen leen fi jël rek ñu yëngal ay bool, bruit bi laay bañ. Voilà, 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 koo ci jël nii lay def. Xoolal lii rek.
Rox, dama tapoté ba yéeg, dama juum.
D'accord. Lii moo tax buñ defee demande duma leen jël.
Allo Rox, ça va?
Allo, ça va bien chérie.
Loo nekk, maa ngi ci jàmm.
Ça va, maa ngi ci jàmm.
Rox, dama lay félicité ci li ngay def nii.
Merci beaucoup.
Déjà fu mu nekk nii daa soxla ku ko soutenir franchement. Mun na toog ci télé manifesté wu du moom, mais xol du oom bañ koy bës. Mais métti na torop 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 torop. Suñ sëyee nañ leen garder suñ jëkkër yi. Parce que fii ku fi tas dangay toog rek miseeru, su fekkee tas nga ak koo xam ne jaru ko moom, alhamdulilah. Mais dëkk bi dafa tojotoo franchement.
Dëgg la.
Man yërëm naa ko torop, man xaw ma kenn, mais man merewoon naa ko, mais yërëm naa ko parce que fii ku fi sonn rek sa xol la sonal. Yal na ko Yàlla aar. Jëkkër ji tam bu fekkee dañ ko liggéey dëddale ko, yal na ko Yàlla waññi. Te tamit góor yi, Rox, yaa ma gën a xam.
Dëgg la.
Kenn mënu leen miimal dara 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 dara.
Mais nag fi jigéen bu fi jël tas sa sëy xarit wala tas sa sëyu moroom jigéen, xamal ne rek danga ko leb, te buñ la koy leb, buñ la koy fay moom, yal na la fekk nga mën koo dékku. Franchement maa ngi wàcc, bàyyi keneen mu yéeg. Ñu ngi lay sant.
Dëgg la, merci beaucoup chérie.
Merci Rox, merci waay.
Merci.
Roro.
Waaw, inventaire, maa ngi lay nuyu, ça va?
Fay naa la.
Lépp jàmm.
Débat bi am na solo lool. Ñun jigéen ñoo mën a soutenir vraiment. Comme li nga mujjee souligner rek, foofu laay ñëwee, mooy nëbbatu bi. Pour vivre heureux, il faut vivre caché. Sénégal nit ñi dafa bari ñu bon, soxor. Moom da ngay gis koo xam ne sax amul intention seeg sa jëkkër wala génn ak moom, mais ñaar ñoo ànd bëggante lañ mënta gis. Sénégal dafa nekk moom mooy loolu, mais Yàlla baax na, kontaan nañ. Tey moom ci débat nii nga ñëwee ci ngoon nii waa tim bi ñëpp kontaan. Il faut être féministe.
Nii laa ñëwee ci ngoon gi kaay kay, fi mu toll nii moo ngi tuuru.
Waaw kay. Saa yoo taale waxtaan rek ràcc 5000 yéeg sama waa ji yaa mën nag.
Dëgg la, xam xama waa ji. Léegi Mado, ñu ngi lay nuyu, ñëwal.
Rox, maa ngi lay nuyu.
Mado, ça va, yaa ngi ci jàmm?
Waa di la ziar.
Delloo ziar bu wér.
Te tey ñaan Yàlla sarax bi fi mu nekk, Yàlla teggi ko te teggil ko li nga xam ne teg na ko ci kawam.
Amin.
Salaatul fatiha. Rox, danga wax lu am solo, mooy nit ñi nañu làq seen ménage yi. Nañu làq. Danga wax lu am solo, mooy nit ñi nañu làq seen ménage. Ménage du loo xam ne danga koy jël nga exposé ko. Rox, nit ñi bu ñu tegee kaasu ataaya sax, bëgg nañu wat nit ñi ne naan nañ kaasu ataaya bu am furit, te keneen naan na ci kaas bu gën a riche sa kaas. Gis nga, comme li nga wax nii tey, dangay nekk ak xale sax ci koñ di ko jàppale. Am na benn femme temps yi passé, ndeysaan, ki nga xam ne moom moo ko doon yóbbaale ci oto jëkkëram, di leen di ko yóbbu muy xëy, kooku la jëkkër ji takk ñaareel yóbbaale. Chaque matin mu yërëm xale bi di ko yóbbaale ba ville, xale ba xëy liggéey, jëkkër ji liggéey, moom mu liggéey. Kooku la jëkkër ji takk ñaareel. Mooy li nga naan nit ki mënoo nekk ak moom, jël alalam nga teg ci sa bët. Waay waay, nañu bàyyi gis koo xam ne dangaa wut sa jëkkër, sang ba mu set, raxas, fomp, defar, ñëw teg, toog di ci jaamu Yàlla, ñu jël seen bët bi teg ci. Rox, am na jigéen ñoo xamante ne kenn mënu leen a gis bëgg leen, duñu bëgg lu dul que lu nit jël defar ba pare, parce que ce sont des personnes yoo xam ne dañoo mel ni dañoo lamb, mënuñu wutal seen bopp, mënuñu amal seen bopp, duñu jël lu dul lu jàmbur sex ba yàbbi. Singom sax bala ñu koo yëy, dangaa sànni singom bi nga lekk ba mu sàppi, nga sànni ko ñu for yëy. Ñoom jigéen ñi teg seen moroomu jigéen naqar, ndax cette fille là li ko dal tey dafa métti, c'est très dur bu nekkee ne
Ba pare tam kaay, ba pare am na leen lu ma leen fàttee wax. Maire bi am na faux compte yu bari yoo xamante ne moom la defal kii, faux compte yi mu am na faux compte yu mu ko defal, parce que am na benn faux compte boo xamante ne mu ngi ci dugal bi jajaa di wax naan waa yow mi nga xamante ba te ba pare kaay ma wax la ne maire bi moo jël jajaa dóor ko ci kaw sénégalais.
Effectivement.
Maire bu lax bi moom moo ko defal ay faux compte. Am na ci boo xamante ne dafa dugal fi muy waxee noonu naan ki nga xam ne dafa sëy ba tas di topp jëkkëru jàmbur, moom ci boppam mu ngi bind naan ko kooku jeeg boobu sëy ba tas de moom moo tax mënoo jot ci sa jëkkër, wala moo tax tegoo bët sa jëkkër.
Naa loolu.
Xaw ma ndax gis ngeen compte yi, xaw ma mu ngi ci TikTok bi di defanteeg moom ak faux compte, ñëwalul dëggal boppam nag. Mais man faux compte yi ma gis, man damaa xam ay faux compte, xam ay wax, damaa gis rek comprendre.
Rox, bàyyi nga xel. Jajaa dafay rek la wax de. Jajaa depuis ci ngénteem la sànni ay bal, nit ñi bàyyiwuñ ci xel. Depuis ci ngénteem la toog mu commencé sànni ay xeer sa di wax. Depuis boobu man laa commencé xel ñaar, ma ne yaa anguille sous roche, ndaw si am na problème entre moom ak jëkkër ji, soit jëkkër ji mi ngi dem di doxaani, soit mi ngi yaakaar ni jëkkër ji.
ngi doxaani, mais y'a problème. Parce que wax yi mu wax amu fa woon place am. Jouru ngénteem, elle a parlé, elle s'est exprimée. Parce que gis nga Rox, ñun dañuy faral di wax fan yi loo xamante ne nii foog ñu bàyyi si xel, mooy nit kuy toog naan aw ma xarit. Gis nga Rox, su nit même su ma xamee ne dangay fenal, je préfère li nekk sama biir ma génnee ko wax la ko, ma wax la ko. Parce que gis nga li nekk suñu biir xol yi, tant que duñ ko génnee, dañuy jékki-jékki exploser, am dépression, ci naan ay calmant la ñuy mujjee ak naan ay garabu nelaw. Nañu wut ay nit yoo xamante ne dinañ toog yuppi li nekk suñu biir, di kaf, di foo, di ree. Parce que tëju du matin au soir di seetaan télé ak di xaar góor goo xam ne xamoo fu mu nekk, problème la, problème la. Na jigéen ñi wut xamante ne suba ba ngoon boo déggee sa jëkkër di nga dégg kooku, boo déggu sa jëkkër di nga dégg kooku, di nga nekk du matin au soir ngeen di waxtaan. Waaye yow dégg nga kaa bi rok su kaa, waaye yow diw, waaye yow nangam, ngeen di wax ci seen wax yu am xorom ak yu amul xorom. Loolu day génnee li nekk ci yow. Mais Rox, boo toogee jàkkaarloog sa télé, uuf sa doom, di zappe sa télé, di zappe sa télé, nekk sa TikTok bay bëgg a dee, benn wéetal nga am muy sa jëkkër, te góor du wéetal. Na jigéen ñi bàyyi naan sama jëkkër mooy sama xarit, moom laa def nii, moom laa def naa, man awma xarit. Na nit ñi bu ñu wutul xarit sax, nañu wut àndandoo. Nit dangay soxla yëpp li nekk sa biir xol bi. Si tu le fais pas, tu vas exploser. Tey nit ñi tàmm nañ. Man Rox, tey bëgguma man may wax ak yow chaque jour au téléphone di la yëppi li nekk sama après yow
Ba pare chéri, xaaral, kaay ma wax la.
taxawaalu
Nga jigéen mooy yàq moroomu jigéen. Yaa ngi dégg? Jigéen mooy yàq moroomu jigéenam. Man li ma contacté ci ay faux compte, te leena ma ne ndaw si moom moo def ay faux compte. Même bi may ñëw noonu di wax ci Jaja, man faux compte yi ñu ngi may bind. Même am na ci ko ma jot a laaj sama numéro, yónnee ma ay vocal, wax ma ay bal, mais man meluma noonu. Man doo ñëw rek wax, xaw ma ban règlement de compte nga am ak nit ki. Ma ñëw rek mu Jaja bi rek lu tollu plus de cinq personnes yoo xam dañ laa naan la ma ko maîtriser, ma nàmpala ci kàb bi. Dafa foogoon ne man su ma